الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kenn ku ci nekk, bu Yàlla dogalee nga jàkkaarloog nun, noo ngi lay balu àq, di la bal àq, buñ ko xamee ak buñ ko xamul, ngir jëmmi Cheikhul Khadim. Di ñaan Yàlla sunu borom ci moom gim nu moom ak doon gim doon ay jaamam, te jaamu ko sangam, ku ne xam na ni njéggal xaj na ci. Yàlla na nu jéggal suñu rëcc rëcc yépp. Di ñaan Yàlla ginnaaw loolu, di ko sant ci xéewal yu bari yim nu defal, te bi ci gën ëpp ci njariñ ci nun ñi sëg sukk jéblu jox suñu bopp Serigne Touba mooy boole gim nu booleeg Serigne Touba. Loolu nag am na loon ci xam fii, waaye ëllëg yowmal qiyaam la Cheikh Abdoul Ahad waxoon lañ ciy gën a xam lu leer nañ. Waxoon nanu ni li Serigne Touba doon liggéey ndab la, dañ koo duy ba mu fees, waaye li taxoon muy liggéey gisaguñ ci dara. Ndab li dafa fees bay tuuru, rembat bay tuuru. Lii tuuru nag moom la ñuy téye rek di naan, ku ne yaakaar nga dara nga ci liggéey bi te doo ci dara, waaye li taxoon muy duy ndab li dara jógoogu ci. Kon ëllëg dina leer ñëpp. Loolu nag moom ëllëg moom ñun ñëpp ay daje ci kanam Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu boobaa dina leer. Ginnaaw loolu nu ñaan Yàlla suñu borom ci ndigalam ak ci sunu xemmemteef, coobareem rek ci lay jëf, ci coobareem soosu buy jëf ak kiimaanam, Yàlla na ci boole yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, tew féexal ko ba li mu naal yéene ko al ummal islamiya bi ñu dénk Cheikhul Khadim, suñu borom jàppandal ko, tew féexal ko ci nu ànd ko moom te day ci ngërëmul sëriñ bi. Li tax nag ñu dikk tey jii mooy ay tomb yu gàtt, ndax diggoon nañ leen ko. Bi ci jëkk mooy fàttaliwaat bayit woowu nga xam ni moom laa waxoon bërki démb ci waxtaan woowu ma doon def, mooy bayitu Sëriñ Tuubaa woowu mu bind wax ni: raamun qidaada diinina al islaami bil kaydi wal ixraaji wal ilaami. Saay-saay si day nasaraan yi, kàccoor yi jóg nañ taxaw tem bañ a tay ci bëgg a daane diine lislaam, suufeel ko, jaxase ko. Waaye ñi ngi ko jaar ci ay complot rek, ci ay mbirum lobby rek ci lañ ko jaar di xeex lislaam, complot ak lobby rek. Nee na waaye yemuñ ci, boole nañ ci di génne kilifay diine yi fa ñu nekk di liggéeyal Yàlla seen borom. Muy jamono joojee nga xam ni fa lañ ko génne woon, te boobu mu tar lool, mu boole ca wal ilaam yi. Nee na yemuñ ci ñoom noonu de, bokk na ci seen pexe yi ñuy xeexal islam mooy communication, média, réseaux sociaux, yooyu yëpp ci biir lu dugg. Kon li ma leen waxoon rek, Serigne Touba gisoon na lu yàgg ca ginnaaw ni kon ndekete communication muy jokkaloo ak jokkale, ci biir loolu mën nañ cee jaare ba di xeex lislaam, xeex boo xam ni mooy raw bombe atomique. Dikkoon nañ ci, duñ ci dellusiwaat. Mooy li ma leen waxoon ci nasaraan, tekki bayit wi: Ils ont combattu notre religion, l'islam, par le complot et la déportation des guides religieux et à travers la communication. Ils ont combattu notre religion, l'islam, par le complot et la déportation des guides religieux et à travers la communication. Loolu nag ba Serigne Touba nekkee ci jamono yi, ku la noonu dina xalaate nii ak fi ñu toll ci communication, li muy yàq.
Loolu rek war naa mën a tax nga toogaat jàngaat Sëñ Tuubaa mooy kan. Ci zaahir rek laa wax. Kon li ñuy jëkk a def mooy, waxoon naa leen fii ci jataay bii Saxum Touba, nga xam ni ma wax ko sëñ bi ma doon woo barki démb di ma ko wax, wax naa ko ba tey ni leen Saxum Touba seetu murit yi amatul woon ci télévision bi, waaye boobu ba léegi mi ngi am ci kanalu YouTube bi di Saxum Touba l'officiel ak site bi di saxumtouba.net. Boo demee ci YouTube bi rek mën koo jàpp. Du ma mën nag lu ma wax lu ne yónnee ko ku ne. Kon ku ci dem boo ci abonné wala boo bëggee koo jox nit, boo ko partagé ak moom, loola dina ci mën a jot. Loola it dana tax li ñuy wax di egg ci ñi mu war a egg ñëpp, ba nekk benn kut la boo xam ni mbir mi day egg ci ñoom, ñu mën cee jariñu. Te loolu moom ci yéene muy Saxum Touba kon ci YouTube bi. Am na itam loo xam ne waxoon naa ko bala maa sori rek, mooy mboolem canal bu koy jël ci YouTube ak koo mën a doon jëlal, amuñ ci benn jafe-jafe. Waaye nag charte bi mooy doo ko dagg-daggee ni nu ko waxtaanee nun techniciens yi sonn ci daj ci lu ne, noonu nga koy jëlee dugal ko ci sa canalu YouTube, bàyyi ci logo ba ak générique ba ak yépp nga bàyyi ko ca. Bu dagg mënut a ñàkk, boo ko tegee bisub lëmm ci suba sa nga def ko ñaari xaaj. Waaye loolu daal ñu ngi koy xamal ñëpp ñu bàyyi xel ci loolu, incha Allah rabbi. Di gërëm waa Xidmatul Xadim ak njariñu jamono ci sart yooyu nga xam ni ñu ngi koy doxal ni nga xam ne moom la war a amee. Ginnaaw loolu nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom la ministre de l'intérieur def. Xam nga ni bërkaat dem jamono yi am na benn waxtaan bu ñu defoon ci mbirum wahabiyun yi, ci taxawaay boo xam ni jàmm mën naa am ci kenn ku nekk bu ko wutee ni mu ko war a wute. Ndax du yàgg mukk ba ngeen dégg ni yoonu murit kenn jóg na ci di cokkaas wala muy provoqué. Selaan nag gaaw naa jooy lool, waaye boo ko laalu jooy. Sénégalais yi yéen jugé leen, intellectuel jàngul arab ak ñi jàng arab ak ñiti diine yeeg ñépp, wax ji ñuy wax yépp dafa am leen rek lu ko waral. Te léeg-léeg boo waxee ñu ni menaces yi jëru ko nangam nangam. Tey bu ñu la waxee ne la ministre de l'intérieur génne na communiqué, loolu li tax li ma leen waxoon ci ginnaaw mooy damaa waxoon ni Seydina Aboubacar bi mu toogee ci xilaafa gi ginnaaw yonent bi dafa wax ni man kat jiital ngeen ma, waaye nag gënuma leen, du dama leen a gën moo tax ngeen jiital ma. Wax leen leen su ma ñaawalee, su ma defee lu jaaduwul, fa qawwimuuni wa in ahsantu fa a'inuuni. Su ma defee lu baax, su ma defee lu jaaduwul, jubbanti leen ma fa saasi man Aboubacar xalifatu muslimin. Su fekkee nag def naa loo xam ne lu baax la, jàppale leen ma. Li may dugal foofu nag wax ji mooy bu ma waxee ni ministre de l'intérieur def na communiqué boo xam ni jort naa ni tey jii léegi Sénégal yépp a ngi jugé toog di xool. Mboolem ñuy wax ci réseaux sociaux yi, mboolem ñuy wax ci réseaux sociaux yépp, état bi dégagé na responsabilité am wala boog jël na responsabilité am ci côté boobu. Xam leen ni képp koo xam ne yaa ngi nekkati ci réseaux sociaux yi, yemal ci li nga xam ne moom nga war a wax te bañ a tooñ kenn ci pas-pasam wala gaar wala kenn wala jëlub aaya di ko làqar ci ngir waxe kuy nit. Loolu communiqué bi du ma ko lire, dégg ngeen ko yéen ñëpp. Loolu nag mettre en garde la. Loolu nag li ñu ciy déggee mooy képp koo xam ni bàyyi nga fa ministre de l'intérieur ak état bi ba wax jooju dégguloo ko wala jéemoo koo dégg ba tax nga continuer, jàppal ni loola ca fekk yaa ko teg sa bopp. Mooy lan? Mooy ña ngi koy wax da nga ko jëflanteeg ñoom ni ma ko waxee woon ci liggéeyu Xuddaamul Xadim. Xam nga léeg-léeg ñu wax ba ci yàgg ñu ni xam nga diggante ñooñu ñu tuddee ay wahabiyun wala ñaar ñoo ñu doon def ak ñemel ni ñoom, rapport de force amul diggante yoonu murit ak ñooñu. Rapport de force sax amul diggante armée Guinée Bissau wala Gambie wala Guinée ak yoonu murit. Te li may wax zahir la, lu leer la ñu wax. Rapport de force dafa nekkul. Benn daayira rek, benn daayira rek mënoo ko defal rapport de force diggam ak ñooñu ñu tuddee wahabiyun yi. Benn daayira, daayira bi nay neex faal rek, nay neex faal ca Pikine rek, benn daayira boobu rek mënoo koo tëkkale ak ñoom naan rapport de force. Kon loolu bi ma benn waay ne dañuy woote dimanche ngir def démonstration de force, ma ne ko quelle force? Bu ñu feesaloon Grand Théâtre wala ñu dem ba stade Maracana Wala Stade de France wala Wembley, bu ñu boole woon yooyu yëpp feesal itam, rapport de force du fa nekk diggante benn daayira ak mbooloo moom mépp. Kon loolu du am rapport de force, maanaam ñaar ñoo xam mën nga ne gam-gam la seen doole. Loolu waxuñu ko. Lii lépp nag, li tax ñu di ko wax mooy communiqué bii jógee ci ministère de l'Intérieur. Kon kenn ku ne mën naa bañ a yem ci diine rek sax, mën naa jàll feneen. Booy wax toog ni da ngaa am xam-xam, xoolal ba la ngay wax nga teg ko ci charte yi nga xam ni mooy liberté d'expression bi nga xam ni moom lañ nangu. Waaye liberté d'expression du caagi ni toog rek. Kilifay diine yëpp wax nañ ko loolu. Te it Saxum Tuubaa moom, li fekk fan yi ngeen di jëm yëpp, mbooleem vidéo yi ñu mas a def ñoom di ci wax sëriñ bi, di ci wax nit yi diine yi fi nekkoon, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, ñëpp, murit, lu ne wax nañ ko ci ay ressources. Yooyu yëpp nag dinañ ko dajale, ministre de l'Intérieur dina ci jot. Bu loolu jàllee itam, bu dul woon sax ministre de l'Intérieur, dinañ ko teg àdduna sépp, yéen na ngeen ko seetaan. Maanaam bu doon ab atte rek ngeen xool lan moo waral wax ji yëpp. Kon loolu nañ ko teg fi suuf ngir jàmm jooju ñuy wax. Mbir mi rapport de force amu fi. Dafa am ñoo xam ni boo ca eggee ci menn mbir, loola ca dal yaa ko teg sa bopp. Loolu mooy li am. Leneen li ci des mooy maanaam ministre de l'Intérieur ci communiqué bi, am na ñu nekk bitim réew di wax. Ñooñu nañu xam ni am nañ fi ay njaboot. Yàgg yàgg itam jombul ni dinañ jël Sénégal. Am na it ay yeneen taalibe yu nekk bitim réew du ñoom. Wax ji nag dañ koo bëgg ñu wax ko nit ñëpp ubbi ko seen bopp, xam ni jël nañ matuwaay yoo xam ni bokkut ak ya fi nekkoon. Li may bañ nag ñu bu ñu waxee ñu ni menace la wala ñuy tëkku nit ñi, déedéet. Waaye léegi bu ma waxee lii, képp ku ni menace la, kon yow am na loo nar loo bëgg a def. Waaye am na ñoo xam ne seen yoon du ci nekk, duñ ni menace la, duñ ñu tëkku la. Ndax infiro rek nga ni man kat du ma njëgteef. Wax ji ñuy wax bu kenn ni maa ko moom. Waaye ku toog sa kër ni kii de man lay tëkku, lu tax mu di ju tëkku nangam nangam, jàppal ni yow la ñuy waxal. Wax ji dama ni kenn moomu ko, waaye koo ku tontu rek ni tëkku gi jëluñ ko, menace yi nangam nangam, jàppal ni yow kon am na loo nar. Bu boobaa nag na nga xam ni am na ci loo xam duñ ci boole wax. Kon am nañu ay mag yu nekk ci biir réseaux yi sax Sénégal di wax ci wàllu diine, dégg nañ leen ni ñuy waxee. Waaye bu ngeen bëggee liggéeyal lislaam, am na yoon yu ñu ko mën a liggéey yu bari yu bokkut ak yooyu. Waaye nag dafa am loo xam ni trop c'est trop, dafa mënut a continuer. Te nee naa la xale bi gën a tuuti ci Sénégal, boo ko laajoon tey tegal ko vidéo yi ñuy wax jëmee ko ci tarixa yi, jëmee ko ci nit suuf yi, xale ba gën a tuuti dinañ li ñii de li ñuy wax teguñu ko ci yoon. Ñun nag amuñu jot, waxoon naa leen ko. Dynamique bi ñu nekk mooy programme bi Sëñ Tuubaa bàyyi, Cheikh Mountakha yore ko di ko doxal, muy liggéey bu rëy ngir bu defar doomu aadama, bu dimbali doomu aadama, bu ko xettali ba bu ëllëgee mu dugg àjjana daje xéwal goo xam danaan lii fu ma ko jëlee. Loolu lañ dal ci diggante école yi ñu tabax, université yi, majaalis yi ñuy jànge, liggéey bi ñu liggéeyal Yàlla, jaamu gi ñuy jaamu Yàlla, loolu yëpp loolu lañ tal. Waaye nag li ñu koy tal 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 du ñu may kenn nag, ndax bu leen jàpp ne bu ma toogee fii man di wax déedéet, nit nga ca Ndakaaru nga jàpp ne yow yaa ngi sa jàmm ak salaam, ab taalibe bi nga fa bu la gën a wow fop fop fop, da nga def loo xamante ni bi da nga yaakaar ne sax fa nga yaakaar ne fa lay jóge du fa jóge, am na feneen fu mu jógee dal sa kaw. Loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel. Ku ko jàppee menace nag, see ba nga jàppee ko menace. Maanaam ku ko jàppee menace mooy yow nar ngaa bëgg a wax loo xam ni yaa ngi jàkkaarloog état. Kon ginnaaw communiqué bi yaa ngi jàkkaarloog communauté yoonu murid, na leer nañ mu jeex tàkk. Beneen bi ci des nag mooy li ñu doon indi rek ci tënk, ndax loolu moo taxoon sax daanaka waxtaan wi ñëwaat, mooy lettre bi nga xam ni moom la waa Madinatul Munawara bindoon Serigne Touba, yebal juróom-ñaari nit ñu ñëw Njaareem fekk fi Serigne Touba. Te boobu wahabiyun yii ñi ñu tuddee ay wahabiyun ñoo leen sonal, bëggoon a dugg Madina, bëgg leen a faagaagal. Léegi nag lettre bi laa bëgg a liir, ñëpp dégg ko. Kutiba fi shahri rabii thani 1220, 1220. Lettre bi ñi ngi ko bindee Madinatul Munawara, jox ko ay nit ñu indi ko ci Serigne Touba. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma baad, fa min ahli almadinati almunawara al ashraf wal aimma wal muaddinin wal axawaat wa jamii xuddaamiina xaramul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Ila xadarati al ustaaz al fadil cheikhu tariqa al qadiriya wa gayriha min al turuq addaal ila llahi wa rasulihi wa murshidul muridina ila tariq al mustaqim wa ila shariati sayyidina wa ila shariati sayyidil mursalin mawlana Cheikh Ahmadou Bamba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nu'limu siyaadataka bi anna alwahhabiyina qad qarubu ila almadina almunawwara wa nahnu alyawma fi diqin shadid wa qad arsalna ila jamici alwasilina ila Allahi fi jamici aljihat an yamudduuna bi du'ain fa narjukum annakum fi kulli daqatin tamuddunana bi du'aikum bi anna Allaha yufarriju alayna ma nahnu fihi li anna Allaha yaqul ya ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wabtaqu ilayhi alwasilata. Wal hadith almuminu lilmumini kalbunyaan an Abi Musa rawahu cheykhaan wa ma yaxfaakum ma warada min alxadis alwarid laa yaxfa ankum ma warada min alxadis alwarid. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi. Ñi ko bindoon mi ngi nii, ku ñuy wax addaay Cheikhul Axawaat Xalil Axa muy benn, Cheikhul Xarashi Asad Barsi, addaay Cheikhul Ashraf Abdourahman, addaay Abdul Malik, addaay Cheikhul Xutaba Arif Barsi, addaay Cheikhul Muaddinin Muhammad Hamid Siman Siyan wa Muhammad Ahmed Siyan, addaay Abdul Malik. Wax naa ko ñooñu ñëpp mooy ñi nga xam ne ñoo bind lettre bi signé ko. Da dul neex a wone waaye lettre baa ngi nii. Waaw, ñii ñëpp ñoo ko bind signé ko, yónnee ko Serigne Touba. Serigne Touba def ak xasida jëmale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko ci lam cee ñaan tawassul ci moom, ñaan Yàlla sun borom dimbali leen musal leen. Lettre baa ngi nii, dinañ ko bindaat bi beneen yoon, waxtu wee tax def ko ci kayit ngeen xool ko. Bañ noppee ca loola ci la leen Yàlla sun borom taw féexale ba ay wa amoon foofee ak wahaabi yu ne ñëwoon bëggoon leen faagagal, sun borom seral loolu mu sedd guy. Loolu nag duñ ci yem. Sëriñ Moussa Ka leeral na koo xam ne dégg nga olof, mi ngi nii li mu wax bi gan ñi jógee Madina te Taybata ak waa Makka jox nañ la seeni mbir, xanaa at ma wahaabi yu moomee demee Touba, xanaa at ma wahaabi yu at moo demee Touba. Te Taybata ak waa Makka jox nañ la seeni mbir, xanaa at ma wahaabi yu moomee demee Touba. Juróom-ñaar a àndoon ñëw ni Cheikh Bamba noo ngi nii, fegal ay wa mbaa dun dellu ngir Tayba mooy Touba, fegal ay wa mbaa dun dellu ngir Tayba mooy Touba. Mu taalif ilal muxtaari man jaa bil huda. Serigne Touba taalif mu taalif ilal muxtaari man jaa bil huda, ni leen yóbbu leen inchaa ay dootu am Touba, ni leen yóbbu leen inchaa ay dootu am Touba. Touba gii mi ngi tekki Tayba, jàmm moo fay am. Keroog lañ maroo buur Yàlla fab xol ya tàppe leen. Sëriñ bee farak sëriñ bee defar waa Makka ak Tayba ak Touba. Lii la Sëriñ Moussa Ka wax. Biñ ñëwee ba noppi sëriñ bi dafa taalif ak taalif jëme ko ci yont bi muy ak xasida ni bu neexee Yàlla sunu borom ay dootu am Tayba, mooy dootu fa am. Bañ eggee fekk jàmm ne fa, lañ doon tiit lépp mu jeex ci ñoom. Lii nag Sëriñ Touba def na ko. Moo tax bi see Oustaz Cheikh Gueye Gandigal di wax, ma ne ko xol ngay waxe ak yéene ak pastif te muy dëgg. Waaye ka dimbali waa Madina ñi jóge woon Madina ba ñëw fekk ko njaareem, ka ñaan Yàlla sunu borom ba waa Madina mucc ca wahaabi yun yooyee, du fàtte boppam fi mu nekk. Moo tax man la bu doon ñoom ñi nga xam ne ñoo sos wahaabi yun sax ñoo fàqoon tey jëm si Touba, Duñ dëgg frontière Sénégal, waxantuma la ak nag ñeneen. Kon mbokk yi, lii mooy leen bëggoon a indi ngir ñu xam ni Serigne Touba duñu ko yemale ak dara. Nit nag am na ñoo xam ne buñ jubee gàcce fu ñu jaar egg ci. Nit am na ñoo xam ne buñ jubee gàcce fu ñu jaar egg ci. Waaye mbir mi toll na foo xam ni dafa war a dakk. Te it bu fekkee lislaam la ñuy tuddoo, même ñi jàngul lislaam ci biir Sénégal sax, laaj leen leen ngeen teg discours yi ñuy teg ak di ko wax. Bu doon tribunal lañ dem tey ñu teg discours yi ak audio yi ngeen di dégg ak li ñu wax, boobaa juge bi du laaj dara, du soxla avocat, day daal di àtte fi saase. Loolu nag lépp ku ne xam na ni yee fitna gi ñuy wax naan nañ ko bàyyi, wax naa ko fi bërki dem rek. Fitna ki koy yee mooy fekk ab jullit ni yow nga di ko tooñ yenn tooñ koo xam ne te mu mën laa maaj léegi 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 daggate la. Loolu bokk na ci ñàkk jom, ndax koo xam ne xajul ci yow, baaraamam rek xajul ci yow, guddeeg bëccëg nga di ko tooñ ak di ko provoqué. Loolu it buñ xoolee li nga xam mooy sociologie, loolu du jom. Waaw, nit ku ñàkk jom mooy def loolu. Fekk ku la mën a nappaaji léegi nga nekk ci rek di wax, ak ku mën a doon nag, muy ci diine muy ci leneen. Kon mbokk yi, lii leen bëggoon a indi, incha allah rabbi na ngeen topp Saxum Touba bi li ko tàmbalee tey ak subaak vidéo yi dañ ko tegale di ko teg ngeen dégg wax yépp. Sëñ Oustaz Mouhamad Kama Thiaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax ak mbokk yi mel ni ñoom yépp. Dégg ngeen kenn ku nekk kaddu yi mu ci yëkkati. Da ngeen dañ topp vidéo yooyu nag ngeen déglu ko ak xel, xool bu baax, su ko defee ngeen di ngeen mën a ràññale ñii ci wan yoon lañ tege ak li ñuy teg fan lañ ko teg. Cheikh Bassirou Dieng itam dina ñëw ci discours yi nga xam ni moom la président yi ak député yi ak ministres yi di def bu ñu demee ci këri diine yi, muy toolub ndaw ñi dina ci dikk incha allah ci kanam a kanam wala fii ak suba. Di gërëm sëriñ Habib Gaye ci yóbbalu suba bi, sëñ Maxtaar Mbuub Silatu Rahim ci démb ak tey jeeg lépp. Sëriñ Alassane Sané ñu ngi lay gërëm baax ak bokk yi nga xam ne yéen a ànd yépp ñu dénk leen liggéey bi ngeen di ko def. Noo ngi baal àq ñëpp di baal àq ñëpp. Jërë ngeen jëf. Bokk yaakaar Sëñ Tuubaa, doyloo Sëñ Tuubaa, duñ ko yemaleeg dara, ndax ginnaaw Yàlla lu nu am ci suñu borom rek Sëriñ Tuubaa ñu ci dimbali. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.